Asalaamualeykum wa rahmatullah, bokki Sénégal, bokki àdduna. Su ngeen gisee jotaay bu taaru bi, kan moo woote? Serif Omar Aydara fii ci Sanc Taba, nekk kilifa diina gu màgg, di amal bés boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, am bésu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, bésu jullit ñëpp la. Mu ngi ci woo nag bépp jullit boo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal ak biti Sénégal, bàyyiwul kenn. Nekk bés boo xam ne da koo jagleel maamam. Bii nag mooy 30e édition boo xam ne mu ngi koy amal fii ci Sanc Taba. Mu ngi ci woo nag kii nga xam ne mooy njiital réew mi, di ci woo tamit soxnaam Marème Faye Sall ak mboolem gouvernement am, di woo kii di Abdou Latif Coulibaly bu Sokone, nga xam ne mooy meeru Sokone tey, di ci woo tamit meeru commune bi di Pape Dianko, di woo njiital gouvernement yépp nag. Képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement bi rek, mu ngi lay woo. Waaye di woo tamit ki jiite département bi ak ki jiite région bi yépp, ñu ngi leen di woo ci bésam bu màgg bi nga xam ne, wax dëgg Yàlla, amalul ko lu dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk nag moom kilifa gu màgg koo xam ne xamuñ ko lu dul ci yare ci Yàlla, ci tàggat nit ñi ci Yàlla, tàggat nit ñi ci liggéey, teg nit ñi ci siraatal mustaqim ba mbir mi yegg si fii. Nee na nag bàyyiwul kenn koo xam ne jullit nga rek, oo na la ci bés bi pour ngeen bokk taxawal ko comme nañ ko daan taxawalee. Waaye nag rawatina ren jii, bés boobu nag kañ la? Ñu ngi ko jàpp le 28 ci weer wi di mai, ci lañ jàpp bés boobule, incha Allahu rabbi. Programme bi nag, suba gi njàngum alxuraan la ba tusubaar. Buñ jullee tusubaar, ñu xatmu kaamil yi, nit ñi dal di dem ci wàllu xewlu yi. Suñu ci jógee, dinañ amal cérémonie officielle boo xam ne, wax dëgg Yàlla, mboolem kilifa gi fi teew am ci kàddu, di nga mën a joxe say kàddu. Bu guddigee nag ci la gàmmu gi. Gàmmu googu nag, comme nañ ko daan defee, ña ko daan taxawal ci ay taalibe, ci ay jàng yu neex, ci ay wax yu waxtaan yu neex, ñooñu ñëpp ñu ngi leen ci woo pour ñu taxawal ko. Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax ci turu borom dëkk bi, di sama jarbaat Sew Cissé. Di wax ci turu dëkk bi yëpp nag lay waxee, waxuma sama tur, turu dëkk bi yëpp lay waxee. Di oote suñu gàmm bi nga xam ne le 28 la am fii ci Sanc Taba. Di oo ñëpp, jullit ku nekk bëgg nañ nga teew fi, ñoom waato yëpp, rawatina ñoom waato ak tund bi yëpp, fu nit mën a jóge daal na nga ñëw fekk ci suñu gàmmu gi. Gàmmu gi nag yàgg na, depuis presque 30 ans ñu ngi ko fi def, Chérif Omar di ko fi def. Bugg naa daal ñëpp teew ci suñu gàmmu gi. Képp koo xam ne daal mun nga ko, na nga teew si ci gàmmu gi, ñëpp jàpp ci ba mu réussir. Ñaan Yàlla di ko yàgg a def ay ati ati ati. Chérif Omar yàgg suñu kanam, njabootam yàgg suñu kanam. Yàlla ñu def ci dëkk bi jàmm, may ñu nawet bi nga xam ci lañ jublu. Yàlla ñu Yàlla may nawet bu jàmm, dugub bi bari, gerte gi bari, jàmm am.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Fatou Keita, représentant jigéen ñi Kër Sambel. Kàddu gi nag ñu ngi ko jël pour inviter mboolem jullit ci biir àdduna bi, Sénégal, fépp fu nit toll, ñu lay yëgal suñu xew-xew bu mag bu ñu am le 28 mai, muy gàmmu Chérif Omar Aïdara bu Sanc Taba. Ñu ngi invité ñëpp, képp jullit ñu ngi lay ñaan nga teew ñu suñu bés bi, ànd ak yar ak teggin. Képp koo xam ne ñëw nga, ñu ngi lay dalal jàmm ak salaam. Ku ñëw di nga am fi nga dal, nañ la dalal, teral la. Jërë ngeen jëf. Sama mbokku jigéen ñi nga xam ne ñoo ne si dëkk bi, nañ yaatu, yaatal ñëpp, jàpp leen si organisation beeg liggéey bi comme na ngeen ko daan defee. Xale yaa ngi fi, ñun ñëpp ñu ngi fi, nañ leen jàppale ci wàllum togg beem lépp ba bésum altine, incha Allah. Lépp loo xam ne am na fi rek, dinañ jàpp si liggéey, préparation avant, après yëpp dinañ ko chargé wu, incha Allah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di ziare, di leen delloo seen wàccuwaay. Man la Mody Ndaw. Waaw, fi mu ne nii daal vraiment mbir mi moom ñu ngi woo ñëpp. Waaw, mbooleem fu taalibe nekk daal ñu ngi lay woo. Soo ñëwee nag dinañ la dalal, macha Allah. Waaw, mbir mi daal woote nañ na ñëpp ñëw, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.
Papa Chérif Omar Aïdara dafa doon kilifa ci suñu tund bii. Jotaay bu ma toog wax naa ko fa. Waaw, su ma wax fii itam mooy loolu rek. Dafa doon kilifa boo xam ne dafa dëkk ak ñun ci tund wi, joboote ñu, te di ñu sagal, di ñu suturaal, di ñu aar, di ñu sàmm guddeeg bëccëg, di ñu jëriñ itam. Kilifaam nag soo ko amee, cant ak ngërëm bu bés jotee nga wàccee ko ci moom. Ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal buur Yàlla, Yàlla yokk fanam, yokk suñuy fan, yokk wéram, yokk suñu wér. Nawet bi ñu jublu si, Yal nañu ko fekkee, buñ ko fekkee yal nañ ko tal. Luñ ci yëngu yal na ci Yàlla def barke, ci barke Sidina Muhammad sallallahu taala wa sallam.